Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo leen tax a jóg.
Day wax ci bunt bi dëggu ci ay wax ak dëggu ci pasteef ak jëf ni mu amee solo. Mu tàmbalee ci laay bi nekk ci sóoratu Tawba te tolloog 119. Suñu boroom ne: yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen seen boroom te fexe ba amuk dëggu ak way ci lu wóor, ànd ak ña nga xam ne ñoo dëggu te way ci lu wóor, ndax ànd ak ku dëggu dana taxa amuk dëggu. Nga ca suuratul Ahsaabu laaya ba tolloog 35, da tàmbalee innal muslimina wal muslimaat, mu wax ca nag ñu melowoo melo yooyee lam leen di faye, muy a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran hasiman. Ña muy wax seeni melo boole na ca góor ña dëggu ak jigéen ña dëggu. Lu ma nga ca suuratu Muhammad laaya ba tolloog 21, da doon wax naafiq yi nga xam ne la ñuy wax day wuuteeg la nekk ci ñoom. Mu ne cey bu ñu dëggu woon day koy ñoom rek la dëggu ga di jëriñ, moo gën ci ñoom bu ñu ko defoon xam ne moo gën ci ñoom. Bu ñu wax Sahlu ibnu Hunayf te fekk woon na Badar, moo nettali ne yonent bi daa waxoon ne kuy ñaan Yàlla dee ca jihaad ja te Yàlla xam ne moom mi li muy ñaan dëgg la ci moom, faaw mu àggale ko ci daraja yi ña dee ca jihaad ja, donte sax ci ab lalam la faatoo. Faatoon ci lalam itam daal du tee Yàlla bindal ko daraja yi loolee mu bëggoon ba di ko ñaan. Hadiis yi nag moom bari nañ, mu njëkkee bi nga xam ne Ibnu Mas'ud moo ko nettali ne yonante bi daa waxoon ne dëggu ci wax ak jëf da yóbbu ab jullit ci lépp lu di ak mbaax, te ak mbaax moom àjjana rek lay jëme boroom. Nit nag mën naa nekk di dëggu, di jéem lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf muy dëgg ci moom ba mujj Yàlla far ko bind ne sama jaam bi ab dëggalkat la, te mën naa am du ko farati. Safaan ma nee na mooy fen. Fen moom day yóbboo ci caay-caay, te ak caay-caay day yóbboo sawara. Te nit mën naa nekk di wax lu amut, du ca faale dara, ba mujj Yàlla bind ne sama jaam boobu ab fenkat la, te mën naa am du ko farati. Alxasan mi nga xam ne day doomi Aliyu, soxna Fatima doomu yonante bi jur ko, maam yonante da ko dàkkantale woon Abu Muhammad. Alxasan moom nag moo ne lii de mi ngi ko mokkale ci maamam mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne woon lépp loo xam ne sa xol dalu ca, ngay sikki sàkk ba xam dagan naam daganut mbaa ay naam ayut, bàyyi ko te dem ci la nga xam ne amoo cag nattable ne ayut, lu lew la, lu baax la. Ndax li ci ëpp ku gëm Yàlla moom xolam day dal ci lu baax, du ci am sikki sàkk, du ci am dengi-dengi. Kon nag lépp loo xam ne gis nga ne sa xel dalu ca, yaa nga ci jiixi jaaxa rek, bàyyi ko. Abu Hurayra moo nettali addis bi ne yonent bi moon waxoon nenu mas na am benn yonent jóg jëm ci jihaad ja, daldi ne képp koo xam ne daal am nga loo xam ne boo demee itam sa xel di ca nekk, bul ma topp. Niki koo xam ne takk na jigéen, xelam nekk ci bëgg a wéet ak moom, joteeg moom, te takk rek moo dox diggante moom, moom jotaguta joteeg moom, kooku xelam da cay nekk. Ñaareel ba, ku tabax ay néeg ba mu des xadd ba, xelam nekk ci xadd ko ba sanc ko, bu ma topp. Ku jënd ak jur, moo xam ay gàtt la, moo xam ay gëléem la, ñu dem ba ëmb nag muy séentu ñu am doom, Mu bëgg ci jariñu ca ku mel noonu itam bu ma topp. Moom daal seet na seet képp koo xam ne boo àndeek moom di jihaad tam am na loo bàyyi gannaaw loo xam ne sam xel da cay nekk, mu ne ku mel noonu bu ma topp ci jihaad ji. Bañ demee nag ba tëkkusaan ba tëkkusaan di jege si, mu jege fa mu war a songu, dëkk ba mu war a songu ngir Yàlla. Mu ne jant bi, yow kat yaa ngi lang di bëgg a so, waaye maa yow noo bokk boroom, kon damay ñaan rek sa boroom mu téyel ma la baa dal ci dëkk bi, ubbi ko ngir Yàlla, nga door a jàll nag so. Naka mu ñaan rek Yàlla daal di wax jant bi mu taxaw, yonante boobee àgg ca dëkk ba ubbi ko ci kàttanu Yàlla, daal di boole nag alal yi nga xam ne moom lañ nangoo ci yéefar yi ñu koy tudde ay màng. Yooyu jamono nag xeeti màng yooyu ñoom ña doon xeex duñ ko sañ a lekk, dañ koy dajale rek def ko ab jal. Bu Yàlla nangoo seen jëf seen jihaad, dana yebal aw sawara mu dikk lakk alal yooyu nga xam ne moom lañ jëlee ci yéefar yi te dajale ko. Yonante bii nag daal di dajale mboolem xeeti alal yooyee, waaye sawara ñëwut lakk ko. Mooy wane ne kon ñëkkut lu tee Yàlla yebal aw sawara mu lakk ko. Mu ne leen daa am ñu sàcc ci màng gi, mooy daa am ñu ci làq dara loo xam ne ci la bokk, moo tax sawara wi ñëwut lakk ko. Daal di ne jir gu ne na ci am benn waay bu ñëw jaayanteeg man jox ma loxoom, danaa daal di xam gan giir ca la ka sàcc ci màng gi bokk. Ñu tàmbali jaayanteeg moom, am ku ko jox loxo, loxoom kole ci loxol yonante bi, maanaam am ku ko jox loxo, loxoom taq ci loxoom mel ne mënta bàyyi. Mu ne ko ngir nga bokk ci la càcc gi nekk. Léegi sa genn giir googu rek nañ ñëw, giir yi ci des jarul ñuy jaayanteeg man may joxanteeg ñoom loxo. Yow mi nga xam ne daal sa loxo kole na ci sama loxo rek, giir nga bokk, nañ ñëw di jaayanteeg man, ci lay xàmmee ñan ñoo def càcc gi. Jirug waaju tàmbalee ñëw di jaayanteeg moom, am ci ñaari waaye mbaa ñett ñoo xam ne daal ku ci ne ba nga joxe yonante bi loxo rek sa loxo daa kole ci loxoom, mu daal di xam ne ñooñoo. Mu ne leen yéen ñii yéen a sàcc lu bokk ci alali yéefar yii ba tey aw sawara ñëw lakk ko. Dal leen koy indi, ñu daal dem indi lu toll ne bopp nag boo xam ne lépp wurus la, maanaam daal wurus wu bare bari woo xam ne dafa taqaloo xaw a nuroonteeg boppam nag, mooy rëy ni boppam nag. Loolu lañ sàccoon ci màng gi. Yonante ba jël ko nag teg ko ca alal joojee muy màng ga, aw sawara door a ñëw lakk ko nag. Yonante bi leeral foofu ne ak màng mooy la ñu nangoo ci yéefaree ci alal, nun rek muy man Muhammad ak samay gaay rek la ko Yàlla masa daganalal. Daa gis sunu néew doole bëgg noo dimbale ci jihaad ji, tax mu dal nuy daganal nu sañ a jëfandikoo alal jëm jële ca yéefar ya. Seetlu nga ci addis boobu dëggu ci wax ak jëf ni mu amee solo, ak ñàkk dëggu ci wax mbaa ci jëf ni mën a andee ay ak lor. Ku ñu wax Hakim ibnu Hisaam moo nett li ne yonent bi daa waxoon ne ñaar ñi jaayante day li fekk wax ja dogagut ña nga taxaw di wax aka bëgg a jaayante, ku ca ne am nga sañ-sañu génn ci jaayante ga ne bàyyi naa. Ñoom ñi jaayante nag bu fekkee kenn ku ci ne fexe nga ba la ngay wax di dëgg, lu mat a leeral nga leeral ko, suñ jaayantee ca noonee Yàlla day barkeel seen jaayante googee ci ñoom ñaar ñëpp, ku ne am ca barke. Waaye nag buñ ci waxee lu amut mbaa ñu nëbb ci loo xam ne waruñu ko woon a nëbb rek, Yàlla day far lépp luy xeetu barke ci seen jaayante googee, muy dara ci barke lu am ci seen jaayante googee. Kon ñaari jullit Ñiy jaayante, maanaam kee di jaay, kee di jënd, nañ fexe ba ku ca nekk la ngay wax di dëgg ci yow, te ku ci nekk lu mat a leeral ci jëflante ga rek nga leeral ko. Loolaay tax Yàlla dafa leen barke ñoom ñaar ñëpp. Ñàkk gaa def itam mooy waral Yàlla xañ leen barke ci biir ak ci bitti. Li mu ne nag, ñaar ñay jaayante, ku ca ne bu ko neexee ne bàyyi naa di fekk tàqalikoo wuñu. Waa Malik moom dañuy wax ne di fekk waxante wa demul ba dog, ñu amuk déggoo. Bu ñu xasee amuk déggoo, njaay ma dog na, kenn du sañ a jekki-jekki ne day bàyyi te sa moroom nanguwut. Am ñu ne maalam yatafarraqa mooy li fekk jóguñu fañ nekkoon, doonte sax waxtu yàgg-yàgg lañ am foofu rek, doonte dogoon na njaay ba kenn kon denc la jëm si ci yow itam, waaye rek ña nga fañ toog, ku ca neex ne bàyyi naa jëfalante tuma ak yow.
Abul Asqa muy dàkkental Waasilatu, muy tur yi moo ne yonent dane woon am na yetti fen yoo xam ne ñoo gën a rëy ci fen yi, mbaa bokk nañ ci ci gën a rëy. Ba ci jëkk mooy waa ji di wax naa diw mooy saa baay te diw moomee du baayam. Ñaareel bi mooy di wax ne gént naa gis te géntul dara, loolee mu wax gént ko. Ñetteel bi mooy waxal yonante bi lu mu waxut. Waxal yonante bi lu mu waxul moom dafa diis lool, ba am na xadis mutawaatir bu ne man kadaba alayya mutahammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar, rawaahul Buxaari yu. Képp koo xam ne danga maa fenal te tey ko rek, day séentu sa wàccuwaay ca sawara. Mel ne sëñ mag bi mas na yéene loo kenn, kooko dem ba ca yoon woo ba sori, mu soppi waxin wa, mu daal di koy woolu, wax ko lu mel nii, xamal ko ne ko samay wax dañuy tàmbalee faa tàmbalee, yam faa yam, waaye ku ko yokk rek nay séentu safaan ba, dem ci xuru tàng woowee ca sawara.
Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murid. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان.